PM yëkkati fële ca Matam ni ki démb, daal di ne ki nga xam ne mooy le président Diomaye dana génn wax fi nga xamante ne ni bi moom la fa la réew mi toll actuellement nii, jàpp dem ba daal di ciy toftal ne ñii di ministre yi tamit ku ci nekk di nga génn wax li nga xam ne moom nga fi fekk. Est-ce que jàppoon ne loolu dana juraat coow comme ba le président Diomaye yëkkatee woon kàddu yi daal di ne ki nga xam ne Macky Sall dafa yóbbu na caisse noire ba, jàpp nga ne coow loolu noonu fi amoon mën nañu xaaraat bu ko raw ci kàddu yooyu noonu Sonko wax démb?
Mën nañ ci xaar lu ëpp coow. Mais li ci am solo mooy résultat bi nga xamante ni moo ci war topp. Parce que ñun sénégalais yi wala boog itam ñi ñu déglu yëpp xam nañ ne faluñu ñoo xamante ni dañ leen fal rek pour que ñu sulli ay mbóot wala boog itam ñu feeñal ni ñaawteef yi amoon, mais dañoo bëgg ñu dem jusqu'au bout. Képp koo xamante ni dañ la tuumaal ci alal nga daal di ko leeral. Président bu joxewaatee daje que ne dafa war a wax ak sénégalais yi, tout à fait normal, parce que ni ko moom a waxee, maanaam dañoo doon ñoom benn état boo xam ne il fallait que ñu xam ne li gars yi maraan bu ñuul bi ñu jëloon muuree ko état ba nga xam ne dañu doon nëbbu askan bi yu bëree bëri. Ñoom loolu dañ ko war a fexe ba xam ne ñoom ñooy ñu ko war a muuri. C'est-à-dire que dañoo doon benn état boo xamante ni il fallait que ñu dem jusqu'au bout, à tout moment di wax ak askan bi, di communiquer ak sénégalais yi, parce que loolu moo leen indi au pouvoir. Par exemple Ousmane Sonko, ñi ko doon xas yëpp ci jamono bi muy opposé, dañ doon wax ne dafa bari wax. Te pourtant saa bu defaan discours, boo xoolee ñi nga xamante ni communication lañ jàng wala boog itam journaliste yu mag yi nekk ci Sénégal, ñu ci bari dañ naan la Ousmane dafay def erreur de communication ci toujours ci ay waxam. Te pourtant erreur bi nga xam ne ñoom moom lañ jàppee erreur wala boog itam li ñuy noté comme erreur, doon gagné li nga xam ne moom la doon gagné muy sympathie wu Sénégalais yi. Mooy lan? Toujours bu génnee war a wax, day wax discours vérité bi nga xamante ni mooy li askan bi di xaar ci moom, mu arrangé ko que mu ñàkk ko arrangé. Toujours dama koy fàttali bu baax a baax wala boog itam lu bëree bëri. Ñëpp dañuy fàttali ko bi liste Yewwi Askan bi amee problème, Déthié Fall mu ngi fii à Dakar, Khalifa Sall mu ngi fii à Dakar, Malick Gakou mu ngi à Dakar ak yeneen leaders yi nga xam ne yëpp ñoo bokkoon ci biir Yewwi Askan bi. Ousmane Sonko mu ngi Ziguinchor, ñëpp di xaar information bu leer ak itam lan mooy dëgg ci li nga xam ne moo di Ousmane Sonko moo génn wax ak Sénégal yi, te boobu mu ngi Ziguinchor, wax li nga xam ne moo di discours bi ni mu demee wala boog itam programme bi ni mu demee, erreur yi nga xam ne ñoom ñoo ko defal seen bopp. Jour boobu ki ma toogal bi ñu koy suivre, mu ne dafa ci biir wax bi rek la ne Ousmane xamul politique, mënul politique, yenn discours yi naka la ko ab leader mën a waxee. Erreur yi même boo ko defee da nga ko war a nëbbu, parce que bu ko nit ñi xamee dañ naan bon ñii soxlawul kon ñu leen di yóbbu biir Assemblée nationale. Après bi ñu demee élection, lan nga gis? Moom ci boppam jàllul, seen liste jàllul, mais seen ay suppléant moom la askan bi voteel ba ñu am li nombre député bi ñu am. Nga yëg ne toujours discours vérité boobu muy faral di am, langage de vérité boobu dafa doon loo xamante ni askan bi dañ ko tàmm ci ñoom. Léegi nag nañ fexe ba bu ñu yegsee au pouvoir itam loolu nañ continuer ci lancé boobu di ci dox, mooy fu ñu sëgg yëg ne fii am na lu fi nekkoon, mais ñi ko jël jëlee nañ ko ci anam gu jaarul yoon. Bu ñu am complexe ci yooxoo ko, gis nga nit ki bu rusula sàcc, bul am kersak di ko yooxoo. Comme man rusuma ñëw sa kër sàcc, mais pourquoi nga naan Mansour sama xarit la, sama nangam la, réalité du pouvoir wala boog nangam naa ko suturaal wala naa ko, loolu amul important. Te ñi ko doon def mooy ñi nga xam ne dañoo jàppoon ne ñoom seen alal wala boog itam seen copain, seen xarit yañ am, relation yañ am moo gën li nga xam ne moo di relation yi ñu war a am ak réew mi. Ñii nañ xam bu baax a baax ne amul benn lobby boo xam ne moo leen fi teg. Moo xam nag bu waxee lobby dugal naa lépp, moo xam kilifa diine, moo xam lobby wu parti, moo xam nangam. Seen combat ñëpp xam nañ bu baax a baax lan la ak fan la déparé, parce que lépp daf ñu fi fekk.
Lu tax nga dugal ci kilifa diine?
Dinaa ci ñëw ci kanam. Maanaam li tax ma wax loolu mooy seen combat biñ koy départ dañ ñu fi fekk. 2014 ñu créé seen parti. 15, 16 Ousmane Sonko ñu radié ko fonction publique. Sénégalais yi ànd ak moom di ko xeexal ne ko yow mérité woo di génn fonction publique wala boog itam di génn foo xam ne ñun ñoo lay fay, dugalaat ko Assemblée nationale. Parce que dañ lay yéene suñ dërëm ak suñ ñaar dërëm ngir nga taxawal ñi li nga xam ne moo di suñ kaddu ci Assemblée nationale. Ñu xëy bis génnee ko ci Assemblée nationale boobu, askan bi newaat ko doyul, nañ la yóbbu fa nga xam ne moo di mairie bu Ziguinchor. Génn ci loolu ñu ne ko doyul, boo bëggee député yow sa bopp wax bu ñu la gàntalee say suq boo leen indee ñu def leen député. Ñu génn ak moom foofu, romb foofu, ñu war ko tëj ko so askan bi ànd ak moom di ko yàgg xeexal ba lu mat 80 nangam personne ñàkk seen bakkan. Loolu jàpp naa ne kuñ ko defal dem ak yow ba yegg ci mënoo nekk candidat ci présidentielle de, mais koo joxoñ sa baaraam ñu ànd ak moom. Kooku bu yegsee au pouvoir dafa war a xam ne benn mission la am, benn interlocuteur la am, mooy askanu Sénégal. Askan boobu nag li ñu war a xam lépp dañ ko war a xam ba mu jeex tàkk. C'est-à-dire que lii Fadilou Keita wax, comme ni ko mu ma waxee sànq, Pape Alé Niang wax ko, keneen ak keneen wax ko, Waly Diouf Bodiang junj ko, ñoom ñëpp ku ci nekk da nga am responsabilité wu fa nga nekkoon. La fa nekk ci ñaawteef yëpp nga xam ko, nga wax ko askan bi. Xam nga Sénégalais.
Ñëpp xam nañ ne Macky Sall yàqkat la woon, ñi mu àndaloon ay yàqkat lañ. Mais nag yàqkat dina fexe ba li mënul ñàkk feeñ ci ak yàqam képp mooy feeñ. Moo tax ba maanaam askan bi yëpp bi ñuy sanctionné, dañoo sanctionné selon ñoom seen information ci yàquk Macky Sall fi mu tolloon. Mais Ousmane Sonko ci moom xam na bu baax a baax, comme ni mu ko waxee, que ne yàquteef gi fi ñu ko nattoon sax weesu na ko. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko, parce que boo gisee ab président boo xam ne fal nañ la 12 ans ci réew, nga dem ba dernier moment, yow wër nañ ne élection passé na, jëlee nañ la fi, sa remplaçant installé ko kese moo des, mais nga continuer di def ay décret, nga continuer di def ay signature yoo xamante ni nekkul intérêt au Sénégal. Kooku xam nga ne fu ñu la wax ne la degré yaa xam yegg na fa, war nga ko gëm, te itam day doon loo xam ne lu xel di nangu la. Léegi nag mu des ba bu ñu ubbee mbir yi, manipulation yi day continuer. Xam nga combat yi ñu jëm yëpp, bu ci nekk communication moo ko war a accompagner. Moo tax ba toujours du ma bëgg ni ñu bëggee focaliser wu ci liggéey bi de trop. Il fallait que ñu xam ne seen liggéey daf ci bokk ñu communiquer ak askan bi, parce que moment bi nga xam ne ñoom ñu ngi liggéey, moment bi nga xam ne ñu ngi bëgg jub jubal jubanti, ki nga xam ne dafa dëngoon dina fexe ba wan askan bi ne kii jógul pour jubanti ma, mais daa jóg pour rey ma. Dina fexe ba gëmloo askan bi que ne kii jógul pour liggéey Sénégal de, mais dafa jóg pour fayeku. Wante dina am koo xam ne dina taxaw ne sama groupe de presse bii ma yor, buñ taxawee pour tëj ko, nekkul ne dama fayul fisc de, mais li ma leen di opposé moo tax. Dina am koo xamante ni dañ ko convoqué ci yoon, au lieu que mu ne dafa sàccoon alalu askan bi de, non non, daf naan dañoo xam ne buñ demee élection législative mën naa am saa su nekk député ci suñu liste, mën naa jàll. Ci loolu diggante boobu il fallait que ñu am communication bi war pour faire face képp koo xamante ni da nga jéem a manipuler Sénégal yi, ñu fexe ba nga xamante ni loolu manipulation boobu di jàll. Askan bi am na ci nag, am na ci ñu am maturité ba nga xamante ni mën nañ xàmmee kii manipuler, kii wax lu dëgg ak ki nga xam ne li muy wax dëgg la. Mais daf ci am masse boo xamante ni ñoom saaru xob lañ, ngelaw bu ñëw daf leen di yóbbuwaale. Moo tax ba parfois ñu topp ci benn mariirandoo dem ba ca fin ba. Pourtant Sénégalais bi ci commentaire boo am na ko, boo ko feggee ne ko waa ji ngay wax lan la wax, mënu laa wax sax exactement lan la wax. Léegi kooku nag boo amee ak moom affaire, surtout que mu jox la liggéey boo xam ne daf la ko dénk, mën a koo def résultat, mën a koo def benn bilan, ki nga xamante ni moo def njaaxum yëpp bëgg jël njaaxum yi mu defoon di ko teg ci sa kaw. Naka ngay comprendre koo xam ne day taxaw Assemblée nationale, nekk député Benno Bokk Yaakaar, naan la réew mi dafa métti, réew mi dafa dëgër, supprimer, il faut ngeen yaxanal alal ji, supprimer leen caisse noire, te yow barki démb caisse noire boobu yaa ko wote ci biir Assemblée nationale, xaalis ba fa nekk nekk na fa, jeex na wala jeexul, lu mu ci mënti doon, yow yaa voté woon lu budget boobu ci 2024 bi nga xamante ni ñu ngi ciy dugg. Léegi yow moomu yaa doon voté budget bi nga xamante ni moo nekk ci caisse de au conseil collectivité territoriale. Léegi yow moomu yaa taxaw tey di gëmloo Sénégalais yi que ne ñii ñoo waxoon ne lii bu ñu toogee dañ koy supprimer. Te yow yaa gën a xam ne pour ñu supprimer ko ci yow lañ mën a jaar pour nga nangu ko. Ñu ñëw jaar ci yow, nga ne leen non, man d'accord moom, parce que ànduma ak yéen ci politique. Est-ce que manipulation boobu yëpp Sénégalais yi yegg nañ ci capacité bu mën koo xam? Am na ñoo yegguñ ci, mais yoon la, responsabilité la ci état bi toog, ñu xam ne seen liggéey bu tar li ñuy wax 7 heures du matin la ñuy xëy, heure sangam la ñuy wàcc, nañ xam ne communication bi surtout daf ci am cër bu ama ama am solo. Duñ nangu nag comme le président Macky Sall doon def, jël ay député wala boog tam ay ministre am, may leen temps bu yaatu ci li nga xam ne moo di communication, mais nañ xool ñi nga xamante ni ñoo mën di communiquer le projet bi. Toujours nañ fexe ba fu nit xëy wax, nañ gont waxi fa. Xam nga li wolof di wax dafa am solo. Muy làmmañ du lekk moromam te ñorul. Gis nga ko ki nga xamante ni dafa nekkoon ci opposition bi di wax di wax di wax di wax di wax ba nga xamante ni askan bi gëm nañ discours boobu, fal ko mu yegg si au pouvoir. Bu góorgóorloo tuuti ci communication, mën na réussir loo xamante ni ñi fi nekkoon mënuñ ko réussir. Mais nañ bàyyi xel daal communication bi, xam ne kuñ fi jàpp say mbokk dinañ wut lay teg, kuñ fi convoqué ci yoon say mbokk dinañ wut lay teg, kuñ fi tuumaal ak sàcc say mbokk dinañ wut lay teg. Mais nag naka la ñuy def ba mucc ci yooyu mooy li nga xamante ni mooy li ci am solo dëgg-dëgg. Il fallait que ñu encadré ko ak communication bi ñu ko war a defal, parce que Macky Sall bi mu ci duggee en 2012, bi mu ñëwee teg régime, dafa génnee ab liste 25 personnes ne diw ak diw ak diw la ñuy topp. Mais gis nga ñii bi ñu toogee def nañ ci changement, parce que dañoo ñëw ne dañuy woote agis boo xam ne day ñeel wàllu justice bi, joyanti ba pare doog a nag convoqué ñi nga xamante ni ñoom lay yoon tegu ci kaw. Waaye est-ce que gis nga fi itam koo xamante ni ci diggante bi envisagé nañ convoqué la ci lu dul ne rapport la boo xam ne Macky Sall moo ko def la woon ci biir nguuram? Léegi kooku buñ la wooyee ci yoon, nga bëgg wax ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom woo ci yoon. Jàpp naa ne manipulation boobu il fallait que ñu waajaale ko, xam ne manipulation boobu askan bi waruñ ci mën a daanu, te itam ñu dem ci pour liggéeyal askan bi. Macky Sall 2012 ba mu ko taxawalee, bi mu ne kirtim Karim Meïssa Wade bi amoon ambition wu nekk président de la République, doyal ci lu des, parce que ña des yëpp dañoo ñëw arrangé wu ci ginnaawam, ku ci nekk muy la doxalal political ci sa gox, te political ci sa gox boobu mooy rejoindre sànq li mu moo wax. Nomination yi Macky Sall doon def yëpp, ku ci nekk bu lay nommé xoolul sa capacité ci xam-xam, xoolul sa mën-mën, day xool diwaan bu Matam naka laa mën def pour gagner Électorat ba fa nekk, ñu ne ko bon, xoolal benn Moussa Bocar Thiam nga dooleel ko ci alal, après moom comme yor na poste dina am koppar pour mu dem fa politique la. Nga ne voilà, diwaanu Mbàkke kan laa fa mën a xool? Nga xool benn leader que ne kooku de bu ma ko joxee poste dina am alal jum campagne, dina am alal jum politique, na dem jëndi waa gox boobu. Kooku xaaruñu ko ci résultat. Léegi nag ñii nga xam ne nag ñoo ñëw tey, dañ leen di xaar ci résultat boo xamante ni ñoom seen bopp xam nañ ko bu baax a baax. Toujours nañ ko ne ci logique boobu ak lu coow bari bari, lu mbir xumb xumb, nañ fexe ba toujours ñuy communiquer ak askan bi bañ xam bu baax a baax mission bu ñu nekk. Donte ne nag du yomb, parce que kër rek boo koy tabax, parfois maçon dina ñëw di gas fondement bi. Yow comme nekkoo ab maçon, nekkoo ab ingénieur, boo ñëwee mën a comprendre kii lan lay def. Pour yow kii ci ay fo la nekk. Am na koo xamante ni bu bâtiment bi commencé jóg, mën na ñëw wax la fii, fii waañ la, fii salle la, fii nangam. Mais bu dee sama saar gi, il faut que nga dem ba peinture ba def say finition, ma doog a nag mën a xàmmee fii mooy salon bi, fi muy nangam. Fi ñu toll jamono bii, lu ci bari ci seen liggéey ak fi ñu jëm, sénégalais yi leen fal, am na ci ñooñ xamuñu bu baax a baax sax fan lañ jëm. Mais nag confiance bi nga xamante ni moo leen mooy continuer di ànd ak ñoom, la leen koy may mooy ñuy communiquer ak ñoom toujours, wax leen langage de vérité bi ñu miinoon ci ñoom, xamal leen ne affaire de pouvoir nekkul lu dul jaamu soxla askan bi. Mais buñ bëggee jël benn kiiraay muur ko ci wala ne lépp daf la war a ump, moo lay firndeel ne ñooñu façon wuñ ak njub.
Donc su ma la dégloo ci say kàddu, da nga bëgg ne ñi nga xamante ne ni bii ñoo fare ci kujje gi dañu jógte maanaam ci mbirum manipulation.
Si, ci la ñu nekk bañ bi gaa yi yegsee ba léegi. Parce que boo toogee ci benn réew nga dégg ku naan la 3 mois lañ fi def kat, waaye defaguñ fi dara. C'est-à-dire que échec nañ. Ndaw yi ñàkk nañ ci ñoom yaakaar, moo tax ñu ngi jëlaat géej gi di dem. Moo tax jafe-jafe yi dellu siwaat na, defuñ fi dara. Mais kooku da nga koy xool moom ci boppam, ci kërug boppam, wala boog itam ci njabootug boppam. Est-ce que këram gi mu nekk rek dafa xëy bis rek tabax kër gi mu sotti? Wala boog itam automatiquement kon ngay dégg mu naan la yéen fi noonu bu ngeen toogee di ngeen def li wala di ngeen def li, te moo la gën a xam que ne bu dee niveau mu xam-xam yegg na fa, lii balaa ñu ko def dafa am ay procédure, fii lañ koy jaaree, fii lañ koy jaaree, fii la ñu koy jaaree. Mais nag nga mën a comprendre koo xamante ni day xalaat que ne moom ëllëg mën na jiite Sénégal, mu taxaw fii ci Ndakaaru, ñu dalal ko ci benn émission de télé Faram Facce, mu ne 3 mois yi mooy bi ñu defee censure yi, mu ne 3 mois yi liñ ci feeñal mooy échec total lañ def, maanaam mënuñ dara, xamuñ dara. Mu dem Touba, moom jëmm jooju dem Touba, ñu laaj ko.
Kan la, ban jëmm la, nu mu tudd?
Soxla may tudd tur bi, mais daal invité nañ ko Faram Facce, mu ne censure yi ñu ci def firndeel na ne ñii xamuñu dara, dañoo échec, dañoo tële, xamuñu. Mu dem ci màggal Touba, ñu laaj ko ci li nga xamante ni moo di liggéey bi nga xam ne état def na ko ci màggal gi, mu ne bon, 3 mois moom dafa gàtt, mënuñ ci xam nit ba xam def na bilan wala boog itam mën na wala mënul. C'est-à-dire que nit ki na maanaam degré manipulation boobu ak itam naafeq googu, bu fa nit tollee te war a taxaw janoog li nga xam ne moo di ab pouvoir, day baax pouvoir boobu xam bu baax a baax a baax jëmm yooyu seen degré manipulation fi mu toll. Waaye itam am itam luñ ci investir, mooy ñii dañoo am seen groupe de presse yu ñu yor, ñii am seen ay nit yu ñuy envoyé ci plateau yi, ñuy mbëlmbële di wax. Mais yooyu yëpp nag il fallait que état bi jël ci responsabilité am, surtout ñi falu ak ñi nga xamante ni ñoo am kaddu pour wax. Nañ fexe ba bu ñu seenee benn Tata Jolie bu toog ci benn plateau, nay jot information bu baax ci réalisation yi état defaale, te mu doon lu leer ba nga xam ne bu ci wax da koy teg ci lu leer loo xamante ni kenn du ci mën a teg baaraam.
Ah, jërëjëf Mansour. Ñu daal di dugg nag fële ca assemblée. Gis nañu ci bés yi ci ginnaaw kii di le président Amadou Mame Diop.